Maawu OFOR hydraulique ba ci sax mairie bu Touba, bu fekkee ne dañoo yaakaar ne ñoo moom dëkk bi ba tax na ñuy pasar pasaree ndoxum dëkk bi, ñu ngi nax seen bopp. 6 weer gannaaw màggaluk Touba, 6 weer dox suñu diggante ak màggal, ndax dañuy toog faste suñuy loxo, duñ boole xànc ak morom ja ba màggal gi agsi, kuréel bu ne jug naan day yëngu ci wàllum ndox mi. Kuréelu reeteet gi ba ñu màggalee ba léegi amul benn bés, benn semaine boo xam ne toog nañ ko te waxuñu ci ndox mi, wax ci ay yàqu-yàqu ak loo xam ne day gàllankoor ndox mi ba askan wi man cee jot. Ci dëkk yi gën a sori ci biir dëkk bi, mel lu quartier yi gën a sori ci biir dëkk bi, dem nañ fa fekk ñuy dund ñàkkum ndox. Léeg-léeg kuréelu reeteet gi wax ni barab sàngam nangam ak nangam yàqu na fa, ñu daal cee taxaw ca na mu gën a gaawe defar ko, ñu mën cee rafetlu taxawaayu mairie. Léeg-léeg ñu gis mu taxaw taxaw bu am solo bu reeteet gi yuuxoo, léeg-léeg maawu def ko, waaye OFOR moom dafa taxasewet, daanaka amul benn njariñ ci ndox mi. Dëkk bi penk soowu gànnaar seelum wet gu ne dañ fay nemmeeku ñàkkum ndox ku tar te ñu war koo saafara ca na mu gën a gaawe. Ndax dañuy toog ba màggal des benn weer, kuréel gu ne jóg ñu ni dañuy fexe lijjanti ndoxum dëkk bi, ay commission di ci génn, ay nit di ci dund di lekk ay millions wala sax ay jumtukaay yu jëm ci ndox mi ñu di ko jëfandikoo baa ñu koy sàkkal pexe. Niki ñetti pompe yi nga xam ne état bi andi woon na ko fi ci màggal gi jàll, monsieur le maire mooy laaj OFOR ana ñetti pompe yooyu fan la ko dugal. Ba tey jii Bamba mi jiite OFOR mënta andi ay leeral yu leer naññ ci ñetti pompe yi nga xam ne état bi moo ko jënd te mu doon ay marque allemand yu kawe yu am doole. Loolu ba tey ñi ngi koy laaj. Lu ëpp at a ngi nii Touba Almahrosa reeteet ndoxum Touba di yëngu ci dëkk bi, goxoo gox, quartier bu nañu dugg fa di xam li nekk ci ndox mi. Ndax jotul nag ñi nekk ci ndox mi di déglu bu baax kuréelu reeteet gi, ndax lépp luñ ci wax kenn mënu cee dindi virgule. Reeteet li muy wax dëgg la wala du dëgg? Sous-préfet mooy ndaw li fi teewal état bi màggaluk Touba desee benn ayu bés, woo na kuréelu reeteet gi, woo Moustapha Dieng ak équipe am, moom Maawu Rahmati kenn desul, woo OFOR Bamba ma ko jiite ak équipe am kenn desul. Mairie bu Touba am fa ay représentant, Maawu gu njëkk ga sax amoon nañ fa représentant. Ñu ànd ak kuréelu reeteet gi wër dëkk bi, yàqu-yàqu yi ñu doon wër di ko wax ci rajo yi ak télé yi, ñu bari jàppoon ne dara du ci dëgg. Ba ñu ànd ak sous-préfet wan nañu ko lépp ba mu teg ci bët, mu doon lool dañ ko war a saafara ca na mu gën a gaawee. Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk kuréelu moo dox ci diggante ñi yore ndox mi ngir nu mu gën a rafete. Jataay boobu sëriñ Ousmane fekke na ko muy lu wér, ay jafe-jafe ak ay yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne dafa nekk ci ndox mi tañ war koo saafara ca na mu gën a gaawe. Waaye dañuy toog banque suñu loxo ba màggalug Tuubaa gi agsi, kuréel gu ne jóg nag ne day saafara ndoxum Touba, jóg ca ba muy teel. Màggalug Tuubaa gi des na 6 weer, nañu saafara ndox mi ngir jëmmi sëñ Touba. Tiwoo yaa ngi ci suuf suule te amuñu ndox, kenn raccordé wu ko, mu tëdd ay weeri weeri weer. Nit ñi taw feex boo fa demee tey da nga ko fa fekk. Ay wan yu paan, ay forage yu am ay jafe-jafe, mënuñoo toog benn ayu bés te dégguñu ni forage sangam dafa paan, pompe la paan wala courant la paan. Loolu lépp dañ koy nemmeeku bu baax a baax. Kon war na ñoo am ay équipe yu dëgër. Maawu Rahmati mel ni xamul loolu, jamono ju ne ma ngay dàq ay ndaw yu sawar te xereñ te bëgg loolu liggéey bi, di boole Pastef liggéeyal sëñ Tuubaa, di liggéeyal dëkk bi ci wàllum ndox mi. Am na équipe boo xam ne dàq nañ ca ñaar, wutal leen ak ay gaskat yoo xam ne amuñu xam-xamu liggéey ci ndox mi, moo tax fu ne dañ leen fay woo ci ay fuite, ñu am ay jafe-jafe ngir defar. Mooy tax danañ yéex a ñëw, bu ñu agsee itam bala ñu ko defar danañ wutiwaat fu ne ay jumtukaay. Maawu Rahmati nañu génne xaalis bi def ko ci ndox mi leen sëriñ bi dénk, askan yu man cee jot, ñoom ñu am jàmm, ñu am jàmm, ñëpp am jàmm. Bu ko romb jàddal barkeelu ak li leen sëriñ bi warlul, ñuy jaay ndox mu neex di jaay ndox mu naqare. Kon xanaa am nañu xaalis bu doy sëkk ngir mën a saafara jàngoro yi askan wi dund ci wàllum ndox mi. Déedéet, boo leen woowee ci intervention, équipe bi nga xam ni équipe bu am Pastef la te ñu tàmbali cee dàq ñenn ci ñoom, saa bu ñu leen woowee intervention ñàkk ay jumtukaay, yéex a dem intervention, waaye nag mën a financé bu baax xaalisu dëkk bi. Jamono boobu fekk na amoon nañ sees fa la Moustapha Dieng nekk, waaye Pablo équipe bi nga xam ne moom lay àndal di liggéey moom itam te ñu amoon ay bureau foofee ca forage ba nga xam ni moo nekk ca université ba, bàyyi nañ fa bureau booba, ubbiwaat yeneen bureau foofu, jëlaat beneen appartement ci xaalis bi di ko ci fay, te fekk na booba bu askan wi soxlaa kenn du leen gaaw a gis. Ana lan moo ko sabab? Hydraulique moom itam am na wàll ci nar wi. Ay ndaw yu sawar yi dëkk ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, di ay taalibe sëriñ bi sawar lool ci.
Liggéeyal sëriñ bi guddi ak bëccëg, moo xam tabaski wala kori wala màggal, saa bu ñu leen woowee ñoom jekk nañ. Ndaw ñooñee dañu leen a bundu xataal ba dàq leen ñoom ñëpp, daanaka liggéeyatuñ ci ndox mi. Moo tax bu forage amee jafe-jafe dañuy dem Louga jëli fa ay nit, fay leen xaalis bu seer ñu mën koo liggéey, te ñooñu bés bu ñu fi def, heure bu ñu fi def, dañu leen koy fay ca na mu gën a gaawee te duñu am benn jafe-jafe. Waaye gone dëkk bi moom ñu di leen sàggane te kenn taxawu leen. Lii ma wax nag lu ci nekk mën naa cee teg baaram andi ci ay firnde yu leer nañ. Dëkk bi rek moo ci sonn. Màggalu Tuubaa gi dina ñëwaat te dëkk bi du am ndox bu fekkee ni nii rek la ñu taxawee, te buñ ci taxawoon saafara ko ci 2 weer dëkk bi ndox mi mën naa saawaan baawaan, tappale ak wuruj ak yàq ak càcc gu metti gi nekk ci ndox mi. Mu mel ni da nga ciy dugg rek mën a am xaalis ci lu dul ngay am benn jafe-jafe. Bu fekkee ni loolu jógu fi, Touba ndox mi du mas a yaxan. Reeteen nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul mooy ka ko njëkk a def. Serigne Omar Bousso xalifa Gédé Bousso mooy ka wax kàddu yoo yële. Wa maskani sallim minal fujjaari wam nun ala ali bi ma in jaari, ba ko Serigne Touba di wax di ñaan boromam mu génneel ko kàccoor yi. Kon sëñ baa ngay reeteet, bu kàccoor yi demee rek bi ma in jaari daal di mën a agsi, maanaam ndox mu yaatu mu saawaan baawaan mi sëñ bi tudd. Noonu waa reeteet li fekk ñu fiy nekk liggéey sëñ Touba rek lañ fiy nekkee, liggéey bu yegg ñu tàmmulu baneen nag ko sëñ Blaat waxe woon. Kon lii mooy jàngatu àllarba bi ba beneen àllarba incha allah.